Moo tax mu daan wax ne langue wala neex na, Sëñ Tuubaa nee na arabe, français, espagnol, manding, langue wala neex, Sëñ Tuubaa ne mën nga cee jàng xam-xam. Xam-xamu diine la wax, wala ci neex mën koo jàng. Waaye sëñ bi nee nag man maa préféré jël langue yonente bi alayhi salaam, muy langue arab. Waaye nag néew ma ba tey bu tax ñëpp topp ma ci langue arabe, dem leen nga jàng ko ci langue français, jàng leen ko ci langue espagnol. Sëñ bi nee na mën ngeen ko def, waaye man maa préféré langue yonente bi. Dem na ba yàgg ne man nag sax damaa tere sama bopp wax weneen langue wul langue yonente bi alayhi salaam. Manaatu siwal lisaani fi lugaati bil arabiyya al musaxsixil bugaati. Waaw, loolu moom maa ko tere sama bopp, na ngeen ko xam, waaye nag taxul ngeen man ci ma cee fekk si jëru ko. Beneen bi mooy damaa xaraamal wax weneen langue wul langue sama langue yonente bi alayhi salaam, te loolu yéen mënu leen ko xëy na. Waaw, lisaani yaxtama ala ani lisaan ani lugaati laa siyama ahsan alsinatil bugaati. Kon na ngeen ko xamee noonu. Kon moo tax sëñ bi am mbindam fenn rek ngay fekk fu Sëñ Tuubaa masa waxee baatu wolof ak baatu tubaab, te daana wax tubaab bi ne leen xam naa li ngeen di wax, mën naa ko, waaye dama ci amul ndigal. Mooy fi muy wax ba naan lakka saraftu jërëjëf wa merci. Ñaari baat yooyu rek la masa wax ci waate Europe, mu sa wax leneen. Bu ko defee
Baatu merci rek la mos a wax.
Ah.
Ma ne baatu merci rek.
Baatu merci rek la masa wax, waaw.
Ndax njariñ li.
Ndax njariñ, waaw, njariñ mooy jërëjëf ji. Moo sëñ bi laa daan wax ne baatu merci de moom tuuti na lool, waaye ku ko jëful doo ko gis, te ku ko jëful doo ko dégg. Waaw, moo tax sëriñ bi ne nag xam-xam bi jàng ko ci anglais, jàng ko ci espagnol, jàng ko ci langue boo ko mën a jàng, waaye li ma ci bëgg nga bàyyi ko ci xel mooy ragal Yàlla gi. Spirituel boobu noonu mu soxla moom sëriñ bi, loolu laa ci soxla, waaye du ay langue arabe laa ko jàng da ngeen ma ca war a roy. Déedéet, langue wala neex jàng ko, bul dégg sax arabe. Sëñ bi neen ragal Yàlla gi rek laa ci soxla. Moo tax mu ne léeg-léeg nga gis léeg-léeg ku jàng fekk sama ci sama langue bi, jàng ko ci langue bi moo ko jàng ba pare, xam-xam ba desu ko reconnaître ci suñu borom, kenn du ko reconnaître, ndax desu ko tudde borom xam-xam, parce que ñàkk ragal Yàlla ga tax. Moo tax mu ne wax inna lasi lam yaxsha rabbal alamin laysa bi alimin walaw afna al funun. Bu waroon kàggu yi ci àdduna bi yépp dajale ko itam te am ak ragal Yàlla, Sëñ Tuubaa ne kenn du ko tudde borom xam-xam. Waaye waxaat na lu gën a pire ne laa xayra fi aalimin lam yakk muttarian ajal walaw kaana mansuban ila rusuli. Nee na lu mu bari bari xam-xam te am ak ragal Yàlla, sëñ bi nee na bu askano woon ca yonente yee sax, sëñ bi nee bu leen ko faale, bu leen ko tudd, kenn du ko lijjanti. Waxaat na wa man xawaa ilman wa laysa yaxmilu bihi fa innahu ximaarun yaxmilu. Képp koo xam ne dangaa am xam-xam te xam-xam ba ànd ak ragal Yàlla, Sëñ Tuubaa ne yaa ngi mbaam muñ sëf doo nga yem. Da ngay man, da ngay xiif ñu sippi la nga lekk, nga mar ñu sippi la nga naan, boppam ñu sëfaat la. Moo tax loolu mooy benn bi. Beneen bi mu ñëw ñu ci njariñal xam-xam moom sëñ bi. Lan mooy njariñal xam-xam Sëñ Tuubaa? Sëñ bi da ne fal ilmu xayru ma bihi isdaanal fata li annahu yukrimuhu xaysu ata. Xam-xam moom sëñ bi nee na lu ngeen mën a dégg ci àdduna, yóbbal bi ci gën fii ak fañ jëm ci suñ borom, xam-xam a ci gën. Ñu ne ko lu tax sëñ bi? Mu ne dalay teral fii ci àdduna, ak lan? Mu ne dalay teral ci bàmmeel, ak lan? Mu ne dalay teral ci buñ taxawee ci kanam suñ borom. Kon kay moo gën lépp. Mu ne kon na ngeen ko def muy ab yóbbal ci yéen. Daal di waxaat ne wal amalu saalixu xayru zaadin, waaye wal amalu dunahu xururun taadin. Sëñ bi nee na na ngeen mën a def jëf ju baax baax na lool, ab yóbbal la, lu baax la, ndax dana jariñ nit ki ci àdduna, dana ko jariñ àllaaxira. Waaye neen lu baax jëf ju baax baax, Sëñ Tuubaa ne te am xam-xam, nee na kenn du ko reconnaître ci Yàlla. Waaw, kon xam-xam a ngoog Sëñ Tuubaa. Alxuraan sax bañ nañ ko ba gis nañ ne misaal yi muy misaal léeg-léeg ci ay avion ay yii ñu gis wàllu électronique fi àdduna toll, Alxuraan bu ci joxe misaal danaa wa tilkal amsaalu nadribuha linnaas waaye wa maa yaqiluha illa al aalimuun. Avion yeeg yi ngeen gis mu yéem leen, bu kenn jàpp ne da ngay tëdd sab la ka ne ci marché beeg yooyu di yaxantoo yu mel noonu, nu ngoo jàng njiital njàng xam-xam sa bopp bëgg koo xam. Sëñ Tuubaa nee na borom xam-xam yi la jub ñoo koy xam. Ah, Alxuraan boog laa bëgg, suñu borom nee na borom xam-xam yi la jub ñoo koy xam. Kon ñu toxale ci benn borom xam-xam mu ñuy wax Seydina Abi Darda radiyallahu anhu, mu ne mas na maa dégg sami'tu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, mas na maa dégg yonent bi ne man salaka tariqan yabtaqi fiha ilman sahala lahu tariqan ila al janna. Képp koo xam ne soobu nga aw yoon, yoon woo xam ne nam muute yoon lu sàkku xam-xam, nee na loo ñàkk gàtt gàtt xam-xam suñ nee na na nga xam ne Yàlla yombalal na la yoon wu jëm aljana. Waaye waxaat na nee na wa fadlul aalimi ala al awaabidi ka fadlil xamari ala saairil kawaakibi. Nee na borom xam-xam ni mu gën a jaamu katub Yàlla ca suñ borom la wax. Kenn ku ne xam ne jaamu Yàlla ni mu toll. 3 heures de matin nga wàcc lal bi, gedd soxna si, gàddaay soxna si, gàddaay lal bi, nekk ci der bi ba fajar, xalaat salaatu xayru mina nawmi, nga julli ñaari rakka, dem ca jàkka ji def bokk ko julli yi, pare dem ca marché ba di yaxantu ji, boole jël sa alal di ko def ci yoonu Yàlla, jaamu jege Yàlla foofu la mën a yem. Moom ñoom la Alxuraan di tagg naa leen tatajaafaa junubuhum anil madaaji'i yad'uuna rabbahum xawfan wa tamaan wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun. Loolu lu kawe la. Waaye suñ yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na loolu li muy baax baax, sàkku xam-xam ko gën ci Yàlla. Nga xam ne li tax mu gën ko, nee na Ni leeru weer wi gën a guddi ci mbindeef yi, leeru biddiw yi, noonu la sàkku xam-xam gën a jaamu Yàlla ci suñu borom. Kon loo mën a def ci àdduna, da ngay gis ne kon sàkku xam-xam mooy priorité bi, moo di njëkk. Moo tax Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu daan wax ne wa man nahaakumu ani taallumi fa nahyuhu ila dalali yentami. Na ngeen mën a waat ne képp ku ngeen dégg mu leen di tere xam-xam, ngeen sóobu yoon mu leen koy gàllankooral, sëñ bi ne leen loo mën a dégg na ngeen ko jàpp ne kooku ku leen di sànk la, ku sànk la, ku leen di sànk la. Waxaat ko feneen ne wa man nahaakumu ani taallumi fa innahu xalifatu laayinil mujrimi. Saa bu ngeen yoo sóobo yoonu xam-xam, nit di leen ko gàllankooral ak di leen ko xebatal, sëñ bi nee na na ngeen mën a waat ne jëmm jooju ñuy wax Iblis, kooku ay xalifaam ci kaw suuf, na ngeen ko daw, na ngeen ko moytu. Kon sëñ bi am na ku ñu mës a ñëw ci yonente bi alayhi salaatu salaam di ko wax ne ko waaw, ku bëgg teraangay àdduna nooy def? Yonente bi lu ci gën a gaaw? Mu ne ko fa alayhi bil ilm, na sax ci xam-xam. Mu ne ko teraangay àllaaxira na? Mu ne ko fa alayhi bil ilm, na sax ci xam-xam, na ko sàkku. Mu ne ko waaw, ku bëgg ñaari mandaxe, ñaari tawfiix yi nag? Mu ne ko fa alayhi bil ilmu, na sax ci xam-xam. Kon day mel ne kon teraangay àdduna ak àllaaxira wala mandaxe ñaari teraanga yooyu yëpp, xam-xam rek ko mën a maye. Ndax boo amee xam-xam da nga am ragal Yàlla, te boo amee ragal Yàlla di nga am Yàlla, di nga am ëllëg, di nga am àdduna. Moo tax benn borom xam-xam di wax ne buñ la tegalee ab métier mu am xaalis ak lum rëy, métier ma rëy rëy rëy, nee na na nga jiital xam-xam soo ci soowu càg teg métier ma. Moo tax Sëriñ Tuubaa di wax ne bu leen di sàkku xam-xam naan damay wut métier te wet ga damay dimbali sama baay ak damay dimbali sama yaay. Sëriñ Tuubaa day tere loolu. Nee na na nga sàkku xam-xam ba pare, lépp looy def nga soog ko def. Waaye sàkku xam-xam boole ko naan damay yaxantoog, damay nangam, damaa bëgg a kii ak ndax lu ma am ay fourniture, sëñ bi nee na déedéet, sàkkul xam-xam, ndax Yàlla bi tax ngay sàkku xam-xam nga jëmmam ji, boo paree moo lay jox teraanga jooju ngay wër. Moo tax nga dégg mu naan laa tastaxil bi rizqin is rabbul wara mutakaffilun rizqa allasi yataallamu. Yataallamu, kii jàng Yàlla yor wërsëgam, du moom mooy wër jàng di yoral bopp wërsëgam. Kon loolu tam lu ñu mën a bare wala ñu bàyyi xel la. Alxasan al Bisri radiyallahu anhu nitu Yàlla la woon. Bi mu feelu sëriñ bi ne law lal ilmu kaana naasu kulluhum misla al bahaimu laa ilmun wala adabu. Bu dul woon a xam-xam, nee na nit ñi comme mala la ñu doon, te bu ñu doonee ay mala kon xam-xam du am valeur, teggin du am ay valeur, éducation de base. Mu waxal ne Ibnu Ali Aljazairi, benn borom xam-xam la moom itam, wax na ne man faaraqa al ilma zulla sa xalla zulla saxatahu walam yuazzam walam yukram walam yahidi. Képp koo xam ne nee nga fi ñu ko xam-xam, sóobu weneen yoon woo mën a sóobu, nee na sóobu yoon woo yoonu torox tànge la, kenn du la màggal ci àdduna, kenn du la dimbali ëllëg yowmal xiyaam, te kenn du la faale. Kon loolu mooy njariñal xam-xam. Mu mel ne kon loolu la sëñ bi rek tënk, foofu lañ koy tënk. Sëñ bi di wax ne na ngeen xam ne ñaari jumtuwaay ngi yoo xam ne ku ko jàpp te koo bàyyi, Sëñ Tuubaa ne di nga am texe àdduna, di nga te am texe àllaaxira. Ñu ne ko Ahmadu ban la? Mu ne al ilmu wal amalu, xam-xam ba pare boole di ko jëfe. Moo tax mu ne wal taalaman bi anna al ilma wal amal huma wasilata saadati ajal. Nee na ñooy ñaari jumtuwaay yi gën a gaaw ci maye texe àdduna, xam-xam di ko jëfee moo gën a gaaw ci lépp. Moo tax foofu la ñuy tënk kàddu yi ci kàddu gu mujj gi ba pare, mooy bi sëñ bi wax ne bi ko Cheikh Mouhamadou Amine Diouf Dagana di wax naan ko man de Mbàkke dañoo demoon dëkk bu ñuy wax Laaw fële ca Fuuta, ñu naan ñu Gallore, dëkk bu ñuy wax Gollare ca Fuuta, foofa ña sant Buso ñoo fa cosaanoo, waaye Laaw gi moom ñi sant Mbàkke ñoo fa cosaanoo. Am góoru mag, góoru wolof gu ma àndaloon, mu ne baayam moo ko fekke woon, nee na gent bi ñi santoon baax baax ñoo fi dëkke woon, ñi santoon baax baax ñoo fi dëkke woon, waaye nee na ma sax baax baax ja xaagu njëkk gi ci digg bi dañ koy xasaf mu des baax. Kon mu ne ñi santoon Mbàkke ak ba ñooy ay frère la, ñoo dëkkoon, mooy Mbàkke Mbàkke ñi sant ba. Di wax sëñ bi yu mel noonu ci ba mu yàgg, sëñ bi ne ko sax laa waaw, yooyu de amul solo, yooyu amul solo, yooyu taxu ko am solo. Li am solo rek mooy inna akramakum indallahi atqaakum. Ne ko Mbàkke ak Buso saasum ak yooyu ñoo yem. Ci la sëñ bi waxee ne na ñëpp xam ne ki sant Jaxumpa, ki sant Siise, ki sant Mbàkke, ki sant ki, Sëñ Tuubaa ne li ñuy rawantee ci suñu borom, li ñuy rawante, sëñ bi ne li ñuy rawantee ne lii la, mooy na nga am xam-xam ak diine. Képp ku la ëpp xam-xam ëpp la diine, Sëñ Tuubaa ne moo la gën a jege Yàlla. Wa annama wa alam bi annama tafawutul wara bil ilmi wa diini yakunu fasbira wa bihima qad yafdalu man xad fadala la bintisaabihi liman qad irtada. Amul xeet wii la, amul kii gën, géwél bi léegi tëgg beeg yooyu moo gën. Yooyu sëñ bi ne yooyu ay caaxaan la. Gars yi dañoo moos rek di gën a naxante ci seen biir, kii géwél bi la, kii tëgg. Sëñ bi ne yooyu ay caaxaan rek la. Sëñ bi ne li gën a wér mooy xam-xam bu ànd ak diine. Nee na loolu.